Bëgg ñëpp. Bon, on termine tout de suite ak people. Ñaari pàcc lay doon: l'affaire Awa Baba Thiam ak ki nga xamante ne bii moom mooy mariage yu Biggi. On démarre ak Biggi d'abord, ak sëyam bi tas, divorce bi. Daanaka nag wax dëgg Yàlla, polémique bi bari na, coow li bari lool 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 lool, mais xam naa ni mënul woon ñàkk parce que sëy bi 6 mois rek la am tas. Sëy bu am 6 mois tas, sa kenn xamul lu ko tas ba tey, kenn xamul lu tas sëy bi. Ndaw si nee na mi ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi sañse.
Bamba yi la bëgg.
Xaalis bi bëri na.
Kii.
Ba pare mu tas.
Su bëggee bind leetar da dul am bic.
Ey, day bind ba signé.
Ah non, loolu moom kenn waxu ko. En fait.
Ah, Man de li may wax nii samay wax bu ko kenn.
Ey.
Su bëggee bind ab leetar da dul am bic. Bic daa bari façon, feutre ak yeneen ya.
Yow loolu nga jàpp ne moo tas.
Déet, dama non, damay laaj rek. Ab question kese la de, point d'interrogation.
Façon moom waxu ci, am na ñu koy laaj nag, bëri na quand même ñuy laaj question boobu, mais je pense que bëri na quand même ñuy laaj parce que ndaw si, li ma gën a neex ci affaire bi mooy ñoom ñaar génn nañ def sorti, kenn yàqul sa morom, ku ne waxal ne sa morom wax ji rafet.
Loolu yi ma ci neex man. Moo ma ci neex.
Biggi wax dëgg Yàlla, en tant que défenseur des femmes, nee na sama jabar amee lu ma ko benn haine, xam nga, vraiment nit ku baax la, ku rafet xol. Bon, wax waxam yu rafet quoi. Biggi suñ ko su yàqoon jigéen ñu xeeb ko parce que tout le temps moom il défend la cause des femmes.
Appel sax.
Voilà, léegi soxna si tam nee na Biggi ku rafet xol la, nit ku baax la, dara daaw ma manqué dara, lekk, naan, sañse, tout. Mais kon lu tax sëy bi ci 6 mois? Expliquez-nous, wax leen ñu lu tax sëy bi. Ngom Taalif, Amina wala Muna.
Sëy.
Tas sëy bi.
Sëy de bakkan la am.
Ah, acca.
Sëy bakkan la am, fam war a yam rek lay yam, te Yàlla yaakaar naa ne tas la njëkk bind sax que sëy. Te ñoom ñaar ñii ma dégg nii, bu suñu boroom nammee boolewaat leen, Yàlla na leen boolewaat bu dee moo gën ci ñoom ñaar.
Boolewaat.
Waaye nag version yi bëri na, mais Biggi dañ koy
Ok, ban version nga dégg?
Adamo dégg nañ ko muy expliquer. Teg na sax ay audio wu ex jabaru Biggi bi. Di expliquer naan xale bi nee na ko comme li ngeen wax rek, du ma maa ngi lekk, maa ngi naan, dara manqué wu ma, mais li ci des xel a koy mottali. Mais kooku mën nañ jàpp ne ay waxam la, parce que déggoon nañ ko fi bi mi Biggi de défendre Mia, gisoon nañ ko position ba mu amoon. Mais yaakaar nañ ak lu mënti xew mooy Biggi wane na exemple, waneeti na ni moom jigéen ñi muy défendre tey wanewaat na ko bu baax a baax a baax, ndax amaana am na noo xam ne bu ko génne woon def dina ñaaw, parce que dañ naan kon daa waxee ni nit na mu melul na mu waxee na mu defee la mel, dafa waxee ni ba pare mel ne, mais la mu wax def na ko. Femme bi tamit gis nañ ko mu génn def ay sorties, mais comme ni Biggi wax, man su doon man la, benn côté divorce bi damay bàyyi noonu Sénégalais yi ci biir rek, duma ci wax. Xëy na nag yëfi nit a ko dal, ndax nee na comme xale bi dañuy dugg ci daf ko souhaité anniversaire am, joyeux anniversaire ak yooyu, nit yi di dugg ci commentaire yi, mu buñ bindee tur Biggi mu baare ko. Biggi nag looloo tax nee na mu génn leeral divorce bi, mais yaakaar naa ne man leeral jaru ko woon, parce que ñoom ñaar ñi doon sëy ñoo ko sekkoon, te sëy bi naam xëy na ci sëyu takkoon nañ ko ci internet beeg, ndax Biggi du n'importe qui, ñëpp ko xam ci réew mi, macha Allah. Xëy na femme bi peut-être ñu bari xamuñu ko, mais Biggi moom ñëpp ko xam, te ku ko xamit xam ko ci avocat wu jigéen ñi, mu ñu défendre fu nekk nag, fu nekk mu ñu défendre. Kon kooku di ñu défendre, xam ngeen ni du ko du moom mooy nekk kiy métital jigéen, du Biggi mooy nekk kiy yàq jigéen, du Biggi mooy nekk kiy def li. Te femme bi mu génnee avoué na loolu, dëggal na loolu bu baax a baax a baax. Kon nag kenn xam mënta xam lan moo tas sëy bi, ndax sëy li may wax chaque jour, la ko tas dëggantaan ma nga ca biir te duñ ko wax. Ñaar ñi ko sekk duñ ko mus a wax. Lu coow li bëri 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 bëri, duñu wax li cause divorce bi dëggantaan, duñ ko wax. Mais nag ah, Yàlla rek a xam, allahu àllam comme.
Man de vidéo yi ma gisoon tax ñu dugal ko, daa mel dañ ko supprimer waat. Mbir mi daal am na ay day na waar de, day na waar.
Y a des non-dits, mais bon.
Allez-y. Mounass, lu mën a tas sëy boo xam ne problème amu ci daanaka?
Li mën a tas sëy boo xam ne problème amul.
Problème amu ca, problème kay jàmm moo la mu tas. Bamba neex.
Ne problème amul ba pare muy tas.
Waaw, dëgg de, problème du war ca.
Bamba noonu la ko mën a waxee de, parce que Bamba déggul de, jëkkër jee wax, jabar jee wax. Donc man nag, man bëggi moom, man dafa am, dama gis ne dafa am yërmande ci jigéen quoi. Moo tax man mu neex ma ci côté boobu, ndax man li tax ma naw bii, gis nga jigéen boo ko yërëmee rek tuuti rek, am suturaam rek, dencub sagam, mën a yor jigéen, xawiwoo suturaam te weeroo ko, Yow bu yeboo ñun la njookonjol jaraaboot mbaal jële mbaad mbaal tentul la lu leer laa lay tegal nii. Góor goo fi sëyal tey bu subaa ngeen tas, subaa mu jël la yàq sa der ba nga mel ne yàqaatoo. Bu fekkee nag sa ñaari cinq matul 10 di nga ko weer, na ngeen daan sëyee, na ngeen daan tëddee, na ngeen doon fanaane. Mais mention spéciale Biggi. Xam nga lu tax Biggi? Xaw ma ko, cherché wu ma ko, woowu ma ko, xaw ma ci lu mu nekk, mais ci ay waxam laa dégg ci grandeur am que ni mu ni duma mus a weer sama jabar.
Gentleman.
Duma mës a wax li ma joteeg moom. Biggi loolu la wax. Te comme du weer jabaram nag, góor gu baax la. Dama ni góor gu baax wala jigéen joxee nga lekk ba suur ba pare, ubalaatal bool ba ba mu jekk, teg ci say musuwaar, laal ca parfum. Waaye boo xëyee bu ko teg ci table yaa ngoone bi. Te gis nañ loolu yi ci Biggi. Deuxièmement, jabar ji xaw ma ko, xamuma, mais ñoo teg seen bagage ci table yaa ngoone bi. Dafa am benn côté boo xamante ne jigéen ñi nañu jéem a muñ tuuti sëy. Bamba, Bamba taar sëyul de, jonguma sëyul de, ay fesaki ans ak teint bu baax sëyul. Nitee ak muñ moom mooy sëy. Mais il faut ñu jéem a xam ni sëy lu metti ngay dem defi ji. Mais ñoom les filles dañoo defe ni sëy lu neex la, dangay dem pour stable, dangay dem pour oto, parce que moom moo maa dégg mu naan ay anniversaire ay oto.
Génération 2000 la.
Kooku du jeeg de, nan waxante dëgg de. Xam nga lu tax? Yow anniversaire ay oto ngay xaar, ay or ngay xaar, waaye yow loolu ndax sa yaay ba la jur daawul sëy noonu. Yaay ju baax la am bu nangoo sëy na kaala gi ci bopp ci ndigg la njëkk. Eh njaag, boo ko bëggee dégg dangay muñ ci réew mi ñu ne. Soo bëggee dégg am sa kaala gii dan la koy takkal nga naan dinaa ko nangu par force. Sa yaay dafaa yëy kaani macc fa lingom, dangay muñ. Nanu bàyyi vaale naa tàllal benn baaraam, ñaari baaraam pour sëy, te boo eggee doo fa yàgg. Yàgg fa na daaw sox fa na ceeba te kenn du la gërëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ab jeeg da ngay toog sëy. Deuxièmement bi nag, ngannaayu góor ci biir këram mooy Jérusalem ji bu manqué mbàccum gerte mi del soq guddi bëccëg ginnaaw suba. Xaw ma nag ndax loolee leen jooleen wala doo, waaye conseil la pour sama frère yi, soq mi moom bu manqué.
Conseil la pour Biggi.
Pour conseil la, non, pas bi pour Biggi, pour yow mi Bamba.
Biggi de amul jot.
Gis nga soq bu manqué ci biir kër.
Biggi moom dafa amul jot parce que tout le temps mi ngi ci live yi, mu ngi ci.
Waaw, jërëjëf rek. Yow loo wax rek Dama ne
mën na nekk vraiment. Mën na nekk cause du divorce parce que ñàkk jot aussi.
Man
gis nga ñi nekk ci réseau yi wala animateurs yi, showbiz kat yi, bon, ñi ci nekk ñëpp vraiment c'est ñoom yombul de, parce que amuñu benn jot, barke Yàlla, réseau yi nii, parce que loolu wax na ko moom.
Waaye nag kaay nag dangaa war a am sa jotu jabar nag.
Femme bi wax na loolu de.
Dangay am sa jotu jabar nag, loolu dafay war a jóg. Mbaa xam nga ne sëy yu bari mi ngi tas te loolu moo ko tas. Loolu dafay manqué ci biir néegu sëy te warul manqué.
Intimité quoi.
Dañ leen waa demee leen ci comme nu mu leen neexee te bari na nag Bamba de, loolu di ci andi thème bu mel noonu de.
Incha Allah, incha.
Parce que jéeg gi fi mu ne dañuy raxas ak di denc.
Ay.
Dañuy raxas ak di denc.
Jëlal.
Ayca.
Waaw Bamba.
Moom c'est que moom wax yi la dul wodd, day jékki-jékki rek na ko ci penc mi.
Waaw, baax na.
Non, palaat yi lay wax, palaat yi ñuy toggee la ne dañ koy raxas di denc.
Waaw kay.
Yooyu lay wax yaa Mooy bagage yi ñuy togg di ci yekkal seen jëkkër yi.
Palaat yooyu laa wax. Waaw.
Moom la ñuy raxas di denc. Xam nga Bamba, da ngaa wax lu am solo. Fa laay tàmbalee mooy da nga ne.